Khalifa, ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi diine yi, ñu ngi nuyu suñu morceau am Sëñ Mouhamadou Moustapha Sy, nga xam ne Yàlla defal nañu honneur, ndeysaan. Samedi ñu toogoon ak moom.
Macha Allah.
Ci bi ñuy def collecte de fonds ak présenté waale njaboot gi. Nga xam ni mooy Aliou Mamadou Dia, doon candidat bu PUR. Nga xam ni maa ngi ci sax bëgg a def benn taxaw seetlu, parce que dama dégg benn journaliste mu naan kenn xamu ko, man ko au contraire yow la ñu xamul.
Xamul.
Parce que wax dëgg Yàlla, Aliou Mamadou Dia moom, ku ko xamul moom, parce que xëy na kon bëggoo xam doomu Sénégal boo xam ne siiw na ci àdduna bi. Ci njàmbaarteem, ci mandoom, ci nangoo liggéey, ci am caractère, am ay mbokk ci dëkk Sénégal. Am ay mbokk Sénégal ci dëkk Sénégal. Xam nga tey bu ñu nee Sonko mooy Diomaye, parce que ñëpp Sonko la ñu gëm. Mais même ku xamuloon Diomaye sax, boo normalé en tant que boo ko xamuloon Diomaye, boo normalé waroo def ignorance ci Diomaye.
Déedéet.
C'est-à-dire que boo xamul Aliou Mamadou Dia, war nga xam ni parti PUR, Serigne Mahamadou Moustapha Sy moo ko moom. Kon boo def ignorance ci candidature bu PUR, bi nga xam ne am na expérience ci bokk ci élection ay yooni yoon, ay yooni yoon. Te mu wóor ne am na noyau dur ci wàllu politique boo xamante ni bii chaque élection day bokk ci élection yi. Te bépp coalition bu mu dugal loxoom, di nga xam ne dugal na ci loxoom ci wàllu doole, ci wàllu kantan, ci wàllu militantisme, ci wàllu gëm-gëm. Nga xam ni parti la boo xam ne xoolinam amul déedéet. Donc boo nee xaw ma ko, day poser problème. Beneen précision mooy, Yàlla daf ñu dimbali, Sëriñ Mamadou Moustapha Sy moom dong moo réussir lu benn doomu soxna réussir ci wàllu politique ci Sénégal.
Muy lan?
Mooy ndimbalu Yàlla la. Moom dong moo taxawal parti politique am jàppandalu bokk ci élection présidentielle. Taxawal parti politique bu ko jàppandalal mu am li mu député à l'Assemblée nationale au nom de son parti. Waxuma kilifa diine bu nekk député de. Loolu yàgg naa am. Waxuma kilifa diine bu am parti bu bokk ci, mais parti boo xam ne am na socle bu bokk ci élection présidentielle, bokk ci élection législative, bokk ci élection locale et nekk parti incontournable ci paysage politique bu Sénégal. Doomu soxna yëpp jéem nañu ko. Même mooy juróom suñu maam Al Maktoum bokk na ci élection présidentielle, mais Yàlla mayu ko chance mu structurer benn parti bu amee noonu doole, ba nga xam ni da ngay dem ba duñ jël benn yoon dogal ci wàllu doxalin politique te boolewuñ ci sa vision ni sa xalaat. Kon boo nekkee journaliste, après nga am ignorance ni xamoo PUR wala candidat au PUR, moi je pense ça pose problème. Ça pose problème. Xam nga àdduna moo tax analyse toujours da ngay honnête. PDS ne leen nguuru ngeen, jeexal ngeen, da ngeen dem abal leen. Ñi fi nekk jeexal nañu, amul continuité. Ñi nekk am doole, yow da ngay jubal, ok, jubaloo dénoncé. Mais mënoo wax ni Bougane kenn xamu ko. Qui ose dire que parti PUR kenn xamu ko? Ñaata yoon la bokk ci élection présidentielle? C'est-à-dire que mën nga far fu la neex, mën nga joxe avis bu la neex. Xam nga dafa am ñoo xam ni mooy li ma doon wax, booy protéger Pastef wala beneen parti, da nga koy def ak intelligence. Mooy ñi nga xam ne ay alliés Pastef lañu, doo leen attaqué. Ñi nga xam bokk nañu ci alliés yi Pastef gën a respecté. Ñi nga xam dañu bokk ci parti alliés yi nga xam ne ñoom la Déthié Fall gën a respecté. Doo leen ignorer. Donte doo commenter seeni ay démarches. Man PUR li ma koy tudd bariwul. Et pourtant njaboot laa fa. Du ma ko sax tudd. Parce que dama bëgg benn changement boo xam ne ñëpp ñoo àndandoo bokkandoo ko. Nga xool xam ni kii moom la Yàlla teg ci wàllu politique. Te sama kilifa daf ko wax ni ko àndandoo bi ngeen ñëw nii wax ma ko nii, kuy góor mën na cee bokk. Donc toujours man du ma nangu benn politique injuste bu ñuy def Ousmane Sonko. Te dama lire téeram solution, xam ne lii moo mën a indi changement ci Sénégal. Ci kàddu sama kilifa googu toujours loolu lay prôné ba lépp lu ñu def loo xam jaaruwu ci kaw PUR, je dénonce. Ñu teg ko ci kaw Pastef, je dénonce. Ba ñu taxé ma sax militant wu Pastef ndokk, parce que dégg naa lu dul loolu te dama ko gérer. Baax na boo tax na boo nekkee journaliste, am na orientation boo xam war nga ko jël ci démarche boo xam ni dafay maandu, bul def méprise.
Surtout.
Xam nga, bul def loo xam ni jaaduwul. Parti PUR xam nañ ko. Xam nañu Pastef, xam nañu lii ak lii, da ngay am franc parler te doo wax lu dul dëgg. Man dama gëmoon ma ni Ousmane Sonko bu doon may moom du ma recevoir Idrissa Seck. Quelques jours après, histoire jox ma raison. Ci kaw li taxoon ma ni parce que du woon Sonko dafa xamul politique. Alors jour boobu ñu doon commande, dañ ni ma mais gars yi pro xam na li muy def. Man leen du question Sonko xamul politique, Sonko ñi dàq politique Sénégal la bokk. Mais ki mu doon dalal daf ko jàppe woon ni boppam. Te du ki mu doon dalal.
Ok.
Parce que damaa pratiquer ki ma doon dalal ci géewu politique bi ci Sénégal. Bi muy couvrir Idrissa Seck, Sonko duggul ci politique, inspecteur impôt et domaine la. Xolam bu rafet moo ko yóbbee. Ma ni Sonko am na sax ñu maîtriser wul ci biir entourage am. Xool leen scénario bi tey ni mu demee, xool leen Yàlla ni muy weeree waa PDS ak ñeneen ñi nekk ci biir APR.
Yéeme na.
Nekk na PDS, xoola, ñoom gëmuñu woon dara ci liñ doon def ci seen intercoalition bi. Et pourtant ni xolam mel rek la jàppe keneen ki mu jàkkaarloo. C'est pourquoi may alerter ni Sonko warut def nii ak nii. C'est que ni nga ko war a dégg mooy dégg boo xam ne dafay positif. Mais jamono ji tey, ku nekk Pastef dafa war a promouvoir PUR, ku nekk PUR dafa war a promouvoir Pastef, parce que dafa am yu niroo yu parti bëri amul. Muy benn noyau boo xamante ni nii kenn mënu leen koo xañ ci wàllu histoire politique, ak benn sincérité ak xemmemteefu changement ak bañ a ragal li fi nekk, parce que ñu bëri nag dañoo ragal li fi nekk ci ñaar. Dañuy ragal ci xupp mbaa ñu ragal leen ci xëpp.
Ok.
Am na ñi dañ leen di xupp, ñi dañ leen di xëpp.
Xëpp.
Ku nekk nag ak ni ngay wëlbatikoo sa na ngay consommer sa xupp. Am na fi journaliste yuy lekk yoo xam dañoo saalit bëccëg publiquement, ñëpp di leen gis, ñu mel ni ñu dof jànnaxee. Mel ni ordinateur bu buggee. Am ñoo xam ne dañuy wax fii ëf lii, du ñu dal kii, du ñu attaque kii. Am ñoo xam ne voilà. Ku nekk ak ni ngay raisonner quoi. Mais dama ni tey pour am changement Sénégal, ñoom ñaar mënoo fexe ba ñu wuute leen i xalaat, parce que ñoo bokk même xalaat, même raisonnement. Même raisonnement. Donc am na yenn journalistes yoo xam ni vraiment Yàlla dafa dimbali Ousmane Sonko. May ko benn bayre, benn siiw, benn doole, loolu Yàllaa ko def. Boo ko saagaa am xaalis. Boo ko bëggee am tur. Mais bu mu la tax snobee yeneen Sénégal yi doon ay wëllëre Ousmane Sonko, te ànd ak moom ci ànd ngor.
C'est important.
Très important. Koo xam boo ko bëggee Yàlla bëgg la. Soo ko bañee am ci xaalis. Boo ko bañee Yàlla bañ la de.
Déedéet.
C'est très clair. Ousmane Sonko, ñi koy attaqué ak saaga ñëpp dañu Am nañu koom.
am xaalis.
Ñi ko bëgg nag xëy na ñu am ci tur ak sympathie. Léegi kooku nag, yow boo ko bëggee ba noppi, jàppale ko ñi mu àndal ci ànd ngor ak ànd nawle. Defe naa dégg ngeen ma bu baax.
Bu baax a baax.